Salaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, bégg leen. Gars yi, dama bëgg ñu àndandoo attentivement dem seetaani jàkkaarloo bi nga xam ne am na démb. En tout cas, c'est dommage, sama gars yi. Bouba Ndour, comme ni ma leen ko waxee rek, moom ku nekk xam na ne ak nekkam ci TFM, en tout cas ku jël parole, képp ku jël kàddu, Bouba Ndour dina si am lenn loo xam ne maanaam dina ko si sànni, mënul ñàkk. Maanaam daal moom lépp loo xam da nga koy wax dafay bëgg lépp leer. Sama gars yi, Layla, ku nekk xam na ne parti bii di APR la bokkoon. Sama gars yi, léegi indi na ay leeral. En tout cas tamit ki nga xam ne moo di Bouba Ndour wala def ndànk. En tout cas, comme ni ma leen ko waxee rek, question bu muy posé bu nekk dafa war def ndànk ba xam fan la ki muy posé question bi jëm quoi. Sama gars yi, loolu noonu moo ëpp importance. Mais fin ba damay def jàngat bu am solo. Yéen tamit, en tout cas, am ngeen droit bu ngeen seetaanee vidéo ba pare ngeen def seen avis ci li nga xam ne moo di commentaire yi. Sama gars yi, ñu àndandoo attentivement dem seetaani kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko, wala sax Layla yëkkati na ko, Layla bu APR bi nga xam ne bokkoon na ci Macky Sall. Sama gars yi, Layla, en tout cas dafa mel ni lii Bouba Ndour di wax safu ko quoi, ndax lépp ay ree la ko def. En tout cas sama commentaire nag, parfois ma gis gars yi naan Bouba Ndour amul xam-xam, waxewul xam-xam, mais tey ngeen si xam dara. Gars yi, ñu àndandoo attentivement dem seetaan li nga xam ne moo di vidéo bi. Bu ngeen paree ngeen def seen jàngat. Bu leen fàtte ne feebar nag dama fay def li nga xam ne moo di jàngat bu am solo. Let's go, sama gars yi.
Yaa ngi laaj parole, mais est-ce que ñii nga xam ne ñoom la ñu jam duñu tontu ba pare après ñi ma déglu ñaari chroniqueurs yi duñ ci xalaat? Ndeye Sow.
Der.
Waaw, wala vas-y.
Mun nga changer suñu kii bi. Suñu nu mu tudd, dénomination yi ñuy jox. Neel sama gars yi rek.
Sama gaañ Sama gaañ yi.
Waaw, merci. Waaw, parce que dañ fi jaar rek waxtaan dem.
Wuyu ma. Ay ca kon jeex na.
Dañ fi jaar waxtaan dem rek de.
Ndeye Sow.
Waaw, maa ngi dégg vieux di ma joxoñ noonu. Vieux, man a yow yàgg nañoo nekk ci opposition bi. Yoo xam ne man ragaluma opposition.
Mais yow da nga nekk di junj bi foo leen nekkee ci opposition ñoom ñaar.
Ñoo bokkoon, fekk nañ ko Saint-Louis, ñoo bokkoon coalition, la coalition Buntu bi.
Non, wujj bi fa kan la doon?
Buntu bi.
Bon, Buntu bi, c'était local, on était c'est une coalition électorale quoi. Pour local yi la woon.
Waaw, mais non, parce que boo leen fi di kiiwante, ñun dañu bëgg mu leer parce que dafa ndànk dafa ndànk. Lui, c'est un nu mu tudd en fait? Non, parce que mun naa laaj benn question.
Mais bien sûr.
Parce que dafa am dañu am paate, ah, paate, ah. Dañu am paate, am docteur. Et des fois assumer posture défendre un peu l'État da ngay poser problème, parce que Pathé, ba li may fàttaliku la dernière fois, il ne s'autoproclame pas membre d'un parti politique. Xam nga lu ma bëgg wala? Ah, la dernière fois yàggul de, fàtte yaa xaju fi ah.
Ah, mouvement wam la yor.
Waaw, mais non, mais xam nga des fois aussi sénégalais yi seetaan, il faut ñuy comprendre. Kii léegi bu ñu commencé, non, bu ñu commencé lay xaaral rek, bu ñu commencé Layla ne ñoo bokkoon coalition. Après Layla moom mi ngi défendre fii waa APR ah.
Son excellence le président Macky Sall, waa APR.
Mooy APR.
Mais bien sûr.
Waaw, dama ne Youssou Ndour mooy super étoile.
Et avec une fierté.
Non, dëgg la. Ah, il faut pas aussi, xam nga li nga def nii, c'est très grave.
Mooy lan?
Défendre APR nga ne non.
Non, j'ai pas dit non.
Non.
Y a pas eu de
pas non, pas non, si non la. Parce que mënoon nga ne waaw rek boo nee son excellence le président de Macky Sall mooy.
Non, y a pas eu Mais c'est l'APR. Boo déggee APR, Macky Sall tax ñu naan
Ah déedéet, mënoon nga ma ne waaw rek. Mënoon nga ma ne waaw, mais léegi.
Li nga laaj kii moom.
Non, dama laaj question bi baax bi, mais beneen, non, beneen question Non, pour sénégalais yi xam.
la bokk moom.
Non, beneen question bi moom laay wax ni. Parce que boo nee ñoo bokkoon coalition, tey ñu gis la ci plateau yépp ngay défendre APR. Ah, moom ngeen bokkoon coalition, ma ne da ngeen doon bokk coalition pour jàkkaarloog Macky Sall, pour ñu xam un peu si fan ngeen jógee. Par exemple, est-ce que moom en fait nu mu demee? Parce que boo nee ñoo bokkoon coalition, moi je suis perdu voilà.
Bon, c'était la coalition.
Foofu de ma part.
C'est coalition.
Ah déedéet.
Coalition.
Ah, question bi daa war a leer.
C'est vrai,
C'est coalition bi moo kii moo ko jiite woon, le monsieur qui était avec Chérif Monteil te nekkoon ci Macky Sall, comment il s'appelle encore, Mbow. Mbow moo doon jiite coalition Buntu bi. C'était une coalition électorale.
Bi mu jeexee.
Bi mu après, waaw, bi mu jeexee dañ ko ne dañoo dem.
Bon, moom Moom fan la
Mais non, jotuta xaaral, xaaral, jotuta yegg parce que man maa tas coalition ba. Parce que cinq yi nga xam ne ñoom la ñu defoon, sept yi nga xam ne dañ leen defoon département de Dakar, ñun ñëpp ñoo démissionné. Il y avait Passe-Passe bu sa xarit mi ngi fa woon. Il y avait madame Aminata Banda Kane qui est élue à Patte d'Oie.
Kon yow doo APR authentique.
Il y avait non, je suis pas, je suis pas APR, genre je suis pas APR authentique.
Ah, ñun dañuy laajte. Ah, ok.
Mais je défends le président.
Moom tam du Pastef authentique.
Non, waaw, ñu faut pas pare.
Non, bon, bi ñuy def campagne, xam nga booy dem campagne, y a une coalition, y a des leaders, di nga dem ku ci nekk fekke ko ci sa gox, fekke nañ ko goxam, xam nañ li mu mën ak li mu mënul.
Mais moom fu mu bokkoon bi ngeen ko fekkee?
Macha Allah.
Non, dañoo tase rek ci coalition Buntu bi.
Waaw, non, Buntu bi moom am na fu mu jógee, non?
Mais maa ngi toog kay.
Non, après moom dina wax.
Jël kàddu wax.
Dina wax lan moo ko indi. Dina wax lan moo ko indi, allez-y.
Bon, wax dëgg fa Yàlla, boobu il a raison. C'est normal parce que voilà, bu ngi doon expliquer coalition. Coalition, xam nga man élection 2022 dama jëloon décision pour nekk candidat, bëggoon bokk Yewwi Askan Wi.
Voilà sama gars yi, yaakaar naa yéen ñëpp seetaan ngeen li nga xam ne moo di vidéo bi. Gars yi, man nag sama question mooy Bouba Ndour maanaam lan lay jaay quoi? Man ndax man dama comprendre ndax moom télé bi li nekk TFM te man sama gars yi dafa am lu may seetlu si jàkkaarloo bi, mooy que Bouba Ndour presque daanaka chaque émission bu nekk boo xoolee dina xaw a wàccee der quoi, maanaam dina ko xaw a def quelques humiliations sama gars yi. Comme maanaam dama xamul ba xam day wane ne magam moom télé bi. Man daal sama gars yi comprendre ma quoi. Te itam moom man li ma bëgg mooy bu fekkee respecté na ñi nga xam ne ñoo nekk si télé bi, en tout cas war na balaa jël kàddu tamit mu xam ne lépp si ay normes lañ ko teg. Te ku nekk xam ne ne der moom moo invité gars yi, moo tax ñoom ñëpp ñu dajaloo si li nga xam ne moo di jàkkaarloo. Kon Bouba Ndour li ma koy wax mooy war na mën a xam bu baax a baax fan lay teg tànkam, wala war na mën a xam nan lay waxee. En tout cas warul jaay ne sama mbokk moom nangam rek nu ma neex laa si doxalee quoi. Loolu tamit yaakaar naa lu ma seetlu la te yéen ñëpp seetlu ngeen ko. Te en tout cas tamit comme yenn question yi nga xam ne mi ngi koy posé gars yi, man sama gars yi loolu noonu moom wax dëgg Yàlla c'est dafa xaw a doy waar quoi. Ndax bu fekkee da nga jàpp que ne yaa ëpp nit ñi xam-xam wala yaa sut nit ñi niveau ba tax ngay posé yenn question yi, ku nekk xam na ne moom ak docteur, ku nekk xam na ne bu yàggutoo rek émission bi passé gis nañ ni ñoom ñaar quelques altercations, quelques maanaam mën naa ne réaction chaude bi nga xam ne kenn ku nekk am na ko ci sa morom. Sama gars yi, lépp nag Bouba Ndour moom en tout cas mayul kenn buntu. Képp kuy wax di nga wax lu leer wala sax li nga wax maanaam faaw rek mu indi dara loo xam daf ko si teg quoi. Te en tout cas heure jël param du jot sama gars yi. Loolu noonu nekk loo xam ne tamit man jàpp naa ne mën na ñàkk, en tout cas si télé boo xam ne ñu bëri bëri dañ koy bàyyi xel. Fan yi daal seetlu naa ne jàkkaarloo sama gars yi c'est exceptionnel. Jàkkaarloo bi daal seetlu naa ne temps yi moom dafa tàng jër jër jër. Mais man gars yi, ku Macky Sall yar du amu yar quoi sama gars yi. Man loolu seetlu naa ko quoi, ndax boo xoolee Layla mi li Bouba Ndour di wax, en tout cas c'est vérité, mais bul jàpp ne maanaam yëngal na ko wala sax maanaam am na leen lu mu si xalaat sama gars yi. Te ku nekk xam ne Bouba Ndour lépp moom daf ko teg ci taabal ji, dafay bëgg lépp leer quoi, lépp Sénégal yi mu leer ci bopp Sénégal yi comme ni nga ko waxee. En tout cas gis nañ que ne képp ku jóg pour yëkkati kàddu di nga wax lu leer wala li nga wax di nga am foo ko teg, sinon Bouba Ndour du la may nga jàll quoi. Sama gars yi, way leen abonné, ngeen partage, ngeen like. Jaa ngeen jëf.